Aoudu billahi min alsheytaani irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ya rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal ali wal asxaabi man qad fudilu azka salaatin maa salaamin waltudim ridwanahum ya man li wajhika amalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax te di leen ziar, tey yeesal bu baax sunu njëbbal ak sunu yaakaar ak sunu wóolu bu wér Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ñëw rek ngir wéyal liñ tàmbale woon ci téere bi di Faslun fil wirdi. Ñu nekkoon ci bindub fukkeel bi ak juróom ñaar, tey nag ñu nekk ci fukkeel bi ak juróom-ñett, di waxtaanee wird ba léegi ci tasawuf. Balaa ñuy tàmbali bind bi rek, dañuy leeral ne li ñu waxoon ci ne waxyu ak ilham ci la nit di jote wird, te ñu leeraloon lan mooy waxyu ak lan mooy ilham. Suñu xoolee kon dañuy mel ne li ñu wax ne mooy waxyu wala li ñu wax ne mooy ilham ak ni nga xam ne moom la Serigne Touba jotee werd maxuud dafa mel ne wuute na. Ndax ilham dañoo waxoon ne mbir la moo xam ne suñu borom moo koy yenke wala ab waliyu ci xelam rek, maanaam jekki-jekki rek xelam dem ca ci, wala boog mu nekk ci benn situation boo xam ne solution ba mu ngi jóge ci suñu borom, waaye day jékki-jékki rek mu nekk ci xelam, mel ne dañ ne ko defal nangam. Wax yu moom leeraloon nañ ko, xibaar la bu Yàlla du jox ab yonent directement, wala mu jaarale ko ci ab malaaka, wala mu jaarale ko ci leneen. Loolu nag bu ñu xoolee werdul maaxuus, ñaar yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa jotewu ko ci benn, ndax moom nee na da ko jot ci ak yeewu yaxadatan laa mën a man, maanaam bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jox, dafa toog mu toog ñu jàkkaarloo mu jox ko ko. Loolu moom mënees su ko tuddee ilham, mënees su ko tuddee waxyu, waaye noonu la demee. Ci kaw loolu kon bu ñuy waxtaanee werd ci tasawuf, te ñun ñuy ay murid bokk ci yoonu Serigne Touba, te Serigne Touba am werd maxuud, balaa ñuy seet leneen nañ njëkkee ci loolu ba noppi, ndax lu gën a jege gën a yeey. Bu dul loolu, bu dul lu gën a jege gën a yeey sax, moom ci boppam xamal nañu ne werd wi mat mën naa wuutu weneen werd wu mën a doon yi ko jiitu woon yépp, te amul weneen wu mel ne moom. Maanaam soo ko mënee sax mën ngaa boole maaxuus ak yeneen, waaye nag su fekkee mënoo boole ñaar, jëlal maaxuus, boo ko jëlee di nga am tuyaabay yeneen werd yi, maanaam moom ëmb na sërrub yeneen werd yépp te beneen tollu ni moom. Kon ñun murid yi am nañu sas wala am nañu kon lu ñu doy ci werd, ndax wax naa ko Serigne Touba moom moo ko moom lañ ko moom ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox mu jógee ci suñu borom, te amul benn waasita boo xam ne day mel du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nañ ne du malaaka, ab yonent la sallallahu alayhi wasallam. Kon moom moo ko jox yaxadatan laa mën a man, comme ni ko Serigne Touba leerle. Kon foofu rek lañ doon leeral ci diggante waxyu ak ilham ak werdu maxuus ci boppam. Xam naa bu fekkee am na ñu bëgg a leerlu ci werdul maxuus bi ak yu mel noonu, ñu laajte ko borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu googu, ñu gën leen koo leeral naka lañ koy jëlee, su fekkee jotaguñ ko jël naka lañ koy jëlee, yan mooy charte yi jël yi ak naka lañ koy jëfandikoo ginnaaw buñ ko jëlee ba noppi. Kon ñu ngi tàmbalee tey bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wal atharu almusalsalu. Mu ne werd ci boppam ci tasawuf fi mu tegee mooy ci téereb sunu borom bi ak ci xadis, maanaam kon dafay mel ne am na wéeruwaay wu rëy wu dëgër ci lislaam ak ci sharia. Mu ne kullu waliyin du tasabuthin abada bi dayli man arsalahu alxaqu al ahad. Kullu waliyin su tashabuthin abad bi dayli man arsalahu alxaqu al ahad. Maanaam benn waliyu bu mu doon, maanaam waliyu bu mën a doon ci waliyu yi, boroomuk aju la ci sunu borom, wala boog ci boroomu aju la ci ñi nga xam ne ñoom la seen borom yónni, ku jàpp la daal ci buumuk ñi sunu borom yónni. Fama yafi mujizatu nabi yajuusu fi karamatil wali. Maam loo xam ne buñ ko waxee tuddee ko mujiza, nga xam ne mbir la lu xar baax la, li ñu xamoon daal amut, nit dafa def loo xam ne dafa xar baax te fekk kooku ab yonent lay woote, kooku la ñuy wooye yonent. Su fekkee nit dafa def moom dafa xar baax te fekk ab waliyu lay wuyoo, kooku ab waliyu lañ koy wooyee. Loolu karaama lañ koy wooyee. Maanaam karaam mujiza mooy loo xam ne day mbir la moo xam ne lu xar baax lay doon, waaye day lëkkaloog nag waa ji ki nga xam ne ci la xar baax gi amee ci moom, muy wootewoo ak yonent jublu ci.
Feesal googu mu feesal mu'jiza bi, li mu ci jublu mooy dëggal boppam, wane na suñu borom moo ko yónni, te fekk sax mu'jiza boobu suñu borom moom moo ko koy jàppandalal. Bu dee karaama nag, mbir la moo xam ne day xar baax, waaye nag kenn dootu ko des ko lënkale ak wooteeg nubuwa, waaye suñu borom da koy jox rek ay jaamam yu baax. Kon loolu mooy leer. Li tax nag ñu ne fama yafi mujizata nabii yajuuzu fi karamati alwaliyi li annahu moom waliyu waarithuhu fal anbiya, moom yonent bokk waarithuhu fal anbiya xojoju rabbina ala al xalqi aya. Ndax dañuy wax ne ab yonent wali yu moo koy wutu ci kaw suuf ci jubbanti nit ñeeg wàllu googu noonu. Kon wal awliyaau adillatu tasxiixi li diinihi wa sidqihi saxiixi, fa anbiyaauhu taala usimu wal awliyaau xufidu wa kurrimu washtaraka fi ismati arrahmani kama bihi nassa dul irfaani, lakinnama ismatu al anbiyaai waajibatun bi aksi al awliyaai. Mu ne yonent yi wa bokk waliyu yi ñoom ay dañoo ñëw ngir jubbantiwaat ni ma ko waxee léegi, maanaam yi nga xam ne nit ñi dañ koy def te wérut, ñëw leeralal leen ko seen kem kàttan, ne leen nii la ko suñu borom waxee, nii la ko suñu borom teree nañ ko bàyyi, nii la ko suñu borom diglee nañ ko def. Te yonent yooyu itam, te wàllu yooyu tamit, wala jëmmi anbiya yonent yi ci boppam, suñu borom daf leen a def li ñuy wax, daf leen a musal ci njuumte, ci bàkkaar, ci def lu ñaaw, dañ leen cee musal. Bu fekkee wàllu yi nag suñu borom daf leen di wattu te di leen di teral. Ci kaw loolu nag ñoom ñaar ñoo bokk wàllu isma, maanaam wàllu musal gi leen suñu borom musal ci njuumte, ñoo ko bokk ñoom, maanaam wàlliyu ak nabi, ni ko boroom xam-xam yi leeralee comme ni ko suñ bi waxee ter bi. Waaye nag ci kaw loolu nag musal, maanaam suñu borom musal gi musal wali yéen yonent yi ci njuumte ak yu mel noonu lu war la, da ko maanaam moom ci boppam moo ko war loolu boppam, maanaam moom moo koy def loolu, da koy lënkaleeg ak yonent. Waaye nag su fekkee ab wali la, loolu warul ko ci ñoom, maanaam ab yonent daal suñu borom dafa waral ci ñoom ñu ne doo ñoo xam du ñàkk ñuy juum. Waaye bu dee wali nag suñu borom waral ko ci ñoom, donte nag ñoo bokk nekkandoo ñu musal ci njuumte yu mel noonu. Hada maqaalu sayyidil muxtaari fi kawkabil waqaadi la tumaari. Lii nag Cheikh Sidil Muxtaar moo ko wax ci téere bu ñuy wax Kawkabul Waqaad. Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, Kawkabul Waqaad, mu ne moo ko leeral te bul nekk sax di jéem a werante. Mu ne wa in axadta al wirda fal tubajjili umurahu xayral mazaya tanili. Nee na soo jëlee wirdi na nga ko màggal, maanaam na nga ko fonk daal. Boo ko jëlee bul jël ci diggante ba si nga bàyyi wala yu mel noonu, na nga ko fonk te na nga màggal. Boo ko defee de loolu noonu, soo ko defee fonk kooku, boo ko defee di nga am gën ji may. Ama alladi maqaama wirdin ankara mustahzi'an bihi likrihin wasdira faldu jahalatin kama nassa al alam Ibnu ataillahi fi matni alxikam. Su fekkee nit ki dafa taxaw di jéem a weddi mbirum wirdëk, di ko maanaam mel ne lu koy soofantal, lu ci jéem a lu koy jéem a xeeb, kooku de ku réer la, comme ni ko Ibnu Ataillah waxee ci téere bu ñuy wax matnil xikam. Man lam yudim shay'an min al awraadi mudayi'a al waqti ala tamadi fala lahu yawma yujaazu nnaasu illa garaamun wa jawan wa ba'su. Nee na képp koo xam ne saxut, maanaam jëlut aw wérd ngir waxtu wi nga xam moo ko naroon a faat, mu dindi ko ci wérd yooyu noonu, maanaam mu jël wérd yooyu ngir dundalee ko ay waxtoom, kooku su fekkee day woote wa tasawuf ba noppi deful loolu, kooku bésu penc ba la dara du ko am, maanaam perte nga rek moo koy ñeel ak rëccu ak yu mel noonu. Kon nag kon falaa yu xafifu umuural wirdi siwa xasuudin du xilan wa xeqdi. Mu ne képp koo gis muy jéem a woyofal mbirum werd de, kooku boroomu kañaan la, boroomu coxor la. Fa kayfa yustaxqaru dikrullahi adaamahu lfata bila tanaahi. Mu ne naka sax ngay xeebee yoo xam ne ak tudd Yàlla rek la, ndax werd bu fekkee boog werd ma xuus wi nga xam ne ñun murid moom lañ xam, maanaam génn tudd ay turu Yàlla, julli, ñaan Yàlla, ay aaya Alxuraan sax am na ci, ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci am, maanaam génn diggante da ngay gis bu ma la joxee misaal ci werdu ma xoos, da ngay gis, da ngay dégg bismillahi alladi la yasuq, bismillahi la yasuqul xayra illa allah, bismillahi la yasrifu sua illa allah, wala bismillahi di cheeni azim burhani shadidul sultan, nga jàng ayatul kursi yi, jàng laqad jaakum, jàng salaatul fatiha yi, nga xam ne day mel ne diggante jàng alxuraan, diggante julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon naka la koy nit ki di xeebee wala di ko naqarlul?
Kon fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin falyalqa mihana li anna min adami cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu xaytu qasada. Mu ne képp koo xam ne jéemuta yar, maanaam jéemuta dem ci ab sëriñ ngir mu tarbiye ko ci, maanaam ngir mu tarbiye ko di ko lu muy dugg wala lu muy bàyyi wala yu mel noonu, mu ciy déglu sëriñ ba te fekk sëriñ boobu di ko mat. Dañ ci biir téere bi danañ jàng kan mooy sëriñu ci tasawuf ba noppi, danañ ko jàng incha allah. Nee na kooku de bu yomal xiyaamee day dajeek ay wala day dajeek ay coono yu tar, ndax ñàkk ak sëriñ gu lay ñàkk nit ku ñàkk sëriñ bu lay gindi. Soo amul sëriñ rek, seytaane mooy nekk sa sëriñ. Noonu ko sëriñ bi waxee: li anna min adami cheykhan min man adima cheykhan murshidan fa cheykhuhu cheytaanu xaytu qasada. Maanaam soo amee, soo nanguta am sëriñ, seytaane mooy nekk sa sëriñ. Kon soo nanguta am kilifa, seytaane mooy nekk sa kilifa. Mu ne fa in kasilta an umuril werdi fala tarum inkaaraha lil xeqri. Su fekkee yow sa jëm bopp da nga cee tàyyeel wala dalaa ñorut, kon nag bul jéem a sax di ko weddi ngir ak coxor wala yu mel noonu. Fa in ajazta, mu ne fa in ajazta an wurudil mawridi fala taxuq anhu aqimin ahadi. Mu ne su fekkee da nga am lotta, maanaam da nga lott ci mbir wérd, da nga lott ci wérdoo, maanaam yow daal maanaam ak càggante wala sax sa da nga ko mënul rek moo tax doo ko defoo ko. Kon boo gisee ko koy def, bul ko xeebal wala bul ko yàqal daal. Kon waalam bi anna kasratal ujuri bi qadri al awraadi maa al xuduri, ndax nee na na nga xam ne bëri ab yool yu bëri yi yépp mi ngi nekk ci werdi yi ànd ak teewlu. Teewlu fii mooy bàyyi ci xel, jéem cee xalaat sa borom. Bu fekkee werdu maxuus sax, dañ ciy boole ne aadaab yi wala teggin bokk na ci yow boo koy jàng nga teewal sëñ bi sa xel, comme yu mel nga xam ne dalay gën a yokk ak ragal wala dalay gën a yokk ak bàyyi xel ci suñu borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.